Doyen des juges booba. Loola nag ba ñu ko dégloo ba noppi, avocat bi ne daal la mu ca sàkku mooy ñu taxaw temm ci nit ñu nekkoon di takk der yëpp doon liggéey ca yëf ya ba doomam ja faatu, ñu génne leen ci l'enquête bi ngir yëfee jaar ci yoon te gën a gaaw, mu bañ a am benn xeetu njub njaaj. Maître Abdoulaye Tine bokk ci avocat yi, ñu déglu ko.
Autorité civile bi nga xam ne moom moo yoroon commandement bi, moom mooy Ousmane Ngom, moo nekkoon ministre de l'Intérieur le 31 janvier 2012. Ku yoroon donc direction ak coordination opération yi sur le terrain mooy commissaire central Dakar Arona Sy. Juge bi ci boppam du génn cabinet, day demander ay mesures yi nga xam ne ay commissaires, ay policiers ñoo koy def. Te ci policiers yooyu, même bu dee demandé wul directement Arona Sy, Arona Sy moom mooy commissaire central Dakar. Donc compte tenu situation boobu nag, dañu ne demander ministre de l'Intérieur mu tekki ndombal tànku Arona Sy ci nu mu gën a gaawee, en tout cas au moins ba enquête bi mën a jeex. Bu ñu ko deful nag, mooy dañuy gën a donc jafeel enquête bu ñuy war a réaliser. Bu ñu ko deful tam, daa mel ni dañuy maanaam tere victimes yi ak seeni famille ñu accéder ci nu mu gën a gaawee ci justice, et que bu ñu ko deful, day mel ni dañuy encourager comportement yu mel noonu ngir beneen yoon. Comme ça enquête bi mën a dérouler ci neutralité, ci impartialité.
Ñu jàpp itam ni moom rek Mamadou Diop di moom mooy ku ñàkk bakkanam ci fitna gi fi amoon laata ñoo dugg ci woote tabbu njiitu réew. Lim nga gën naa yokk, gën naa bëri. Loolee lépp itam di ay bakkan yu rot yoo xam ni seen i ay mbokk ki jege ñaale waroon bàyyi seen i néew noona te ña def loola kenn ñu teg ci ñoom gën a daan. Babacar Fall lañ ci àndal.
Gën ngaa yees, am na juróom-ñetti nit yoo xam ne leer na ni ci fitna politique élection yi ñu weesu ca la ñu ñàkkee seen bakkan ci ay manifesté yu jëmoon ci ñàkk ànd ci candidature Ablaye Wade. Ki njëkk ki faatu ñu ngi faatu 27 ci weeru janvier atum 2012, ay minute gannaaw ba Conseil constitutionnel waxee ni Ablaye Wade mën naa bokk ci élection yi. Bés booba ba xabaar bay wadd, dafa fekkoon opposition bi dajaloo ca place de l'Obélisque fii ci Ndakaaru. Jàppante am diggante ñi nga xam ne ñoo fa rek opposition beeg alkaati yi. Benn policier ñàkk ci bakkanam ci benn mbeddu Colobane, mi ngi tudd Fodé Ndiaye. Keroog le 30 janvier, gendarmerie daal di faat ñaari nit ca Podor ci manifester gu fa doon am. Ñaar ñooña, kenn ki Banna Ndiaye la tudd, di soxna su magal am 60 at. Keneen ki xale lu góor gu am 20 at la, tudd Mamadou Sy. Ci ëllëg sa nag yëf yi di continuer, yemook ñu nekk 31 janvier, di 31 ci weeru janvier atum 2012, geneenuk manifester opposition am ci place de l'Obélisque fii ci Ndakaaru. Mamadou Diop di étudiant ci université Cheikh Anta Diop, ñu faat ko. Ñu bëri ñu fekkee mbir mi dañ ni wotak police googu ñu naan Dragon, di camion boobu nga xam ni dafa raglu lool, moo doon xuus ci biir nit ñi, faataale Mamadou Diop moomule. Fitna gi nag yemul foofu, ndax 17 ci weeru février atum 2012 ca Kaolack, police faat benn ouvrier bu ndaw bu tudd Mara Diagne, 10 atam aslëf rek moo ca tegu. Ñi ngi ko faat ci manifester goo xam ni ma nga amoon ca quartier Léona ca Kaolack. 2 fan lañ ca teg, yeneen ñetti nit faatu ci ay manifester politique fii ci Ndakaaru. Kenn ki taalibe bu am 13 at la, tudd Alaaji Caam, ca Tëngéej lañ ko dóor bal ci bopp. Bés boobu itam ci la geneen étudiant gu naan Mamadou Ndiaye faatu moom itam ci manifester gu amoon ca Kër Mbay Fall. Bés boobu itam ci la Ousseynou Seck ñàkk bakkanam, moom jenn waay gu am 40 at la, këram la ko gaa yi fekk ca Patte d'Oie, di policier yi jagat jagatee ko yóbbu ko poste police bu Grand Yoff. Ñu teg ca ay waxtu, policier yi indiwaatal ko seen waa kër, mu loof lool. Waa kër ga ne police ba ñoo ko torturé, maanaam toroxol ko ba mënatul dara. Moo tax it dañ ko yóbbu l'hôpital rek mu ñàkk bakkanam. Li am nag ba am mooy mëneesu la xam ba xam tribunalu Sénégal di yoonu Sénégal mi ngi def ay enquêtes yu tax ñuy wax ci mbir yooyu le. Gisaguñ kenn kuñ ci jàpp ci wàllu policier yeeg gendarme yi. Ñi ñu jàpp kay mooy ñi ñu njort ni ñoo rey policier bi di Fodé Ndiaye.